Njaay digi jot naay ku sa xol neex tàccul ma Moustapha Seck. Lay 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 la digalis naay atureer naay atureer naay di jël ma Samba Jeey
Pare nga ñu dem. Jërë ngeen jëf mbokk Pikine, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen bu baax a baax a baax. Open press bi neex na. Le retour de fils de Fodé, mu ànd ak Ouzin Production, mu war a daje ki nga xamante ne mooy Max Crési. Nee naa la combat bi dama ko tuddee combat des gladiateurs, combat bu neex a neex a neex, ndax ñoom ñaar ñëpp le retour lay doon. Max Crési gëj nañ koo gis ci làmb. Ginnaaw nag fils de Fodé bi nga xamante ne bu jógee waa kër suñu papa Robert Doussouba yëpp dañ leen di waaw, ñu ngi leen di ñaanal waa kër ga, di ñaanal leen jàmm bu baax a baax a baax. Waaye nag le 10 dañ dem ci bis bu rëy, ñu ànd ak Ouzin Production, mu jëm arène nationale. Nee naa la Max Crési day dugg oto ñëw, waaye fils de Fodé day ànd ak convoi bi dox ndànk dugg biir arène nationale, ndax gis nañ ki nga xamante ne mooy
Boy Balde, Boy Balde, Boy Balde.
Boy Balde nu mu ko defee woon, ambiance bi neex ba bëgg a dee. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu laaj ko question yi. Ayca fils de Fodé, nuyu nañ la.
Auzu billah, bismillah, inna wàllu yàlla. Maa ngi nuyu képp ku fi teew. Li may jiital d'abord, damay jaale waa Daaru Xuddoos yëpp. Aziko yi, aziko yi. Damaa bëgg waa Daaru Xuddoos xam ne combat bi Idi laa koy bëreel, dem si yàlla booy Idi ak Momo ak Yemzo, sama supporter yi nga xam ne fii lañ nekkoon, bëgg quartier bi, bëgg ñëpp. Avant tout damay sant waa Laxale ndax ñoo fi indi asiko yi, di sant waa Teranga, waa Gelawaar, Zeng, Yeew, Espoir, Teranga, bàyyuma fenn, jàmbaar, Sirat, bàyyuma kenn, ndax xewle ñu wuy si la dafa jafe, te tey gis nga li fi nekk ci ay nit. Di sant ñëpp, di sant nag sama waa quartier bu baax a baax a baax a baax, ndax damaa toog 9 ans yoo xam ne bëréewu ma fii. Maa ngi doon compétir nag, mais bëréewu ma woon fii. Ma def retour, ñëpp ñëwaat, ñi nga xam ne ay tête yoo xam ne gëj naa leen gis, ñu ñëwaat. Te barki Seydouna Mohamed, baxanay des mbaa ndam ñibbisi.
Ayca nga ne bakkan léegi des waaye ndam mbaa ndam li ñëw.
Incha allahu rabbi, baxanay des wala ndam ñibbisi.
Mais nga gëj ci làmb ji. Bëree ko fi nga xamante ne mooy arène nationale. Préparation combat bi ndax metti woon?
Non, metti woon na torop, ndax dama ci ànd ak sama rak, sama jarbaat Boy Balde ak waa écurie ba yëpp, écurie Lay Balde, ñëpp jàppale ma. Combat bi sax entraîné ma ko Salfa Lay, fii laa ko entraîné sama quartier Daaru Xuddoos.
Lan moo ko waral?
Ko lu ko waral mooy que du dara, ndax nit boo nekkee fenn, laay moo ma yoroon bi may ndaw, te ñun ñëpp benn lañ. Zil daf ne ko teg naa ko sa loxo ci combat bi, nga téye ko, nga entraîné ma ko, te xam naa li ma bëgg ci moom ci bi muy bëre, yow rek yaa ko war a mën a delloo ci moom. Lii rek moo tax ak Ibrahima Peex, maa ngi leen nuyu baax, Ahmed Sarr.
Mais nga gëj ci làmb, nga gëj ci làmb, ngay daje ki nga xamante ne muy Max Crési. Képp ko xam Max Crési, mbër boo xamante ne day attaqué, arbitre sifflé moo ko tee mu dox sa kaw.
Lenn rek laa lay yëgal, man ñii duñ ma yab, ma ànd ak ñoom dem ba foofu di leen fontoo. Bu ma fa waree lenn luy ñàkk fayda, jàpp leen nga ngeen ñuus ma ba suñu kër. Barki Seydina Mohamed, te du ma ragal, damaa yàgg ci làmb ji. Xëy na nag tolof tolof la woon rek, mais sant naa yàlla bu baax, te gëm naa ni incha allahu rabbi, ci kàttanu yàlla, billaahi, nee naa la baxanay des mbaa ndam ñibbisi.
Ma gis sam leneen ci yow mooy dangaa dagg rasay.
Waaw.
Kon tey dangaa bëgg a dellusiwaat ci làmb, samp jaaga xeex ki nga xamante ne mooy Max Crési.
Lu mu indi ma fekk ko ci. Bu fekkee kaatante dama koy gajji, bu fekkee dóor dama koy box lu neex, bu fekkee bëre ma bëre ko lu leme.
Mais fils de Fodé, retour bi arène nationale, képp xam ne suuf si bari na, te Max Crési day mbër moo xamante ne du arrièreal moroomu góoram. Arbitre sifflé génn sa diggante ak moom, ñeme ngaa samp jaaga xeex ak moom?
Xam nga saaga yàqamtee xeex la, mais Max Crési si jëmmu boppam, ñu ko wër ak ñu ko ngemb xam nañ ni mbër dëgg lay bëreel, caaxaan zéro. Li ma dal ci ba may ndaw, sama combat yi ma perte, may jàpp ne maa dàq bëre ñëpp di maye lu nekk, loolu moo jeex. Billaahi, te su boobaa di nga xam ne barke Maam Seera Fall, loo bax ma ñeer ko, loo tàngal mat volcan ko, maa la gën a nekk.
Mais ñu seeti ko mu ne ñàkk adversaire tam moo ko boole woon ak yow, waaye dugg nga ci moom, ci ngay mujjee duggee ci moom, dina la duma ba nga nippil sa bopp.
Xam nga mbër bu nekk day neexal waxam rek, mais moom xam na ni man du ma ñeexu ñebeem.
Kon micro yëkkati moom rek muy wax.
Waaw, déggoo li ma la wax, comme que moom moo wax loolu, moo ne man du ma adversaire am, na jàpp ba adversaire am bu mu ku nekkul adversaire am bañ ko daan, moom na taxaw teem rek.
Nee na xaalis dong moo leen boole.
Déggoo li ma la wax de, fi mu ñëw sama toolu maam la, bu doon xaalis maa ko fay jiitu. Yaa ngi may dégg, day ñëw ma dalal ko, te bu dof dof loo man sama ci.
Arène bi ñëppay dem. Déggoo li ma la wax de, ñii dama leen sant nañ ma dresal ci kaw, man maay res ci suuf, maa xam la may def ci suuf bu baax.
Yëngal ci kaw, nga yëngal ci suuf.
Déggoo li ma la wax, li nga gis tey, maa ngi sant bu baax waa quartier bi. 300 trois nu mu tudd, trois blocs lañ ma joxoon, jënd nañ yëpp. Waa quartier bi, maa ngi leen di sant bu baax, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di leen wax ni bor bi man maa leen ko ameel. Yéen def ngeen li ngeen war a def yëpp, bor bi man maa leen ko ameel te dama leen koy fay, barki Seydina Muhammad, ci kàttanu Yàlla.
Loo koy yóbbante moom Max Crazy?
Waaw, li ma
Ay question yoo xamante ni daf ñoo intéressé, ndax ku la xam xam ni toj nga fi nga xamante ni moo di Tamba, Fils de Fodé, toj nga Casamance, Fils de Fodé, toj nga Kolda, mais xeeti toj toj yu bari yooyu nga xamante ni yaa ko def, ndax Fodé di Souba Baldé moo ni sama baay rek doy na ndam. Alors dañu lay laaj, ndax dañu for ci yow bëy mbër bi nga xamante ni moom nga war a jàkkaarloo, nee na yow fa nga toj bokkut ak arène nationale. Lii Kolda di Ziguinchor di Casamance du arène nationale. Est-ce que pare nga pour ñëw arène nationale def fi tur boo xamante ni tur bu doy waar la? Ndax fii fi mu toll nii waa Sixième Sens ñi ngi fi, waa Casino ñi ngi fi, waa Tali bu bees, waa Tali bu mag, waa Ecotaf, waa Lido ñi ngi fi. Est-ce que pare nga pour jëflante ki nga xamante ne nii moo di mbër bi nga war a jàkkaarloo?
Lenn rek laa koy dénk, mooy fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Li ma xamul woon laa jàngi woon, bi ma ko mënee laa retourné waat. Du doy, barke Maam Serap Fall, du doy. Billaahi, lu mu indi fekk fi duubulam. Kii su ma ko mayoon wër ndomb wala tànk, barke Maam Serap Fall, du ma daan. Nee naa la baxanay des ndam ñibbisi, wala ndam des baxan ñu dem suuli ma armeeru Pikine heure bi, barke Maam Serap Fall, billaahi.
Mais for naa si wéewu boy, dégg naa ñu naan da nga mën a bëri.
Loolu ku dul seetaan drapeau chef de l'État doo ko xam. Ndaanaan yi fa nekk ñëpp, ku ci nekk laale naa ak yow. Moom nag mënul comprendre na ma jàppee ngaaka, benn ngaaka bu ñibbisi ba bis ba dina comprendre ñëpp. Di sant bu baax nag supporters yi, di leen wax ni maa ngi ñaan bisu combat bi na ñëpp ñëw. Di woo bu baax waa Kolda, di woo waa École Neuf, di woo waa Pikine gépp, di leen wax ne man dama leen ameel bor, te bor boobu dama leen ko bëgg a fay. Incha Allahu rabbi, le 10 dama leen koy fay. Di sant bu baax, di sant bu baax maire Amadou Diarra. Wax dëgg Yàlla, jàpp na ci bu baax a baax a baax, kenn du moom. Yaa ngi may dégg. Di sant bu baax a baax nag waa Kolda, di sant waa Pikine yi ma jàppale, yu jënd billet yi jox ko supporters yi, ñoom maam Biram, ñeneen ak ñeneen ñu jënd billet yëpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax.
Mais balaa ngaa yeggale sant bi, mën nañoo xaar ni booy bi defoon nga def ko ñëw arène nationale.
Ñun suñu waa kër kenn du génn te duñu def noonu. Ndax suñu bàyyee ko jiite woon, di jiital Falaye Balde, di jiital Demba Jandenke, di jiital Ablaye Tungufe ba biir làmb ja, arène Fass, feneen ak feneen. Kon ñun bu ñu yéegee oto rek dañoo wàcc suñu yoon. Di sant ñëpp nag, surtout maa ngi woo Abdourahmane Balde Doura.
Wooteel ba doyal, wool ñëpp.
Abdourahmane Balde Doura, gis nga li ma topp yëpp ba léegi gisante wuñu, te gis nga li ma topp yëpp. Combat bi ça reste que 3 jours, te dama bëgg nga jàppale ma ci combat bi. Di ci jiital waa koñ bi, di jiital waa koñ bi yëpp, di leen wax ni ñëw leen. Mame Boye Diao, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax, maa ngi lay woowaat bu baax. Modou Gueye, di woo ñëpp, Xaadim Teranga, di woo ñëpp, di woo nag ASC yëpp, bàyyi ma zone Pikine, di woo ñëpp, bàyyi ma kenn, di woo ñëpp, di woo waa sixième sens nañ génn. Casino 01 bi, ñoom Modou Pada, Iba Onda, di woo waa sër waa Lido bi, di woo waa arrêt Serigne Babacar, di woo waa tet bi, di woo ñëpp, di woo waa coach, bàyyuma kenn. Waaw, coach Santos, di woo waa Lido bi, di woo ñëpp, bàyyuma kenn, surtout association Santos bi, gis naa nuñ ma taxawoo bu baax a baax. Di sant site bi mooy jël bi, voilà, jël bi, site bi, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax.
Lay wax Ouzin promoteur bi?
Ah.
Promoteur bi, loo koy wax?
Kooku du nit, borom baax la.
Jinne la.
Barki Seydina Mohamed, Ndax lii dafa raar.
Mooy jinne. Mooy jinne promoteur.
Borom baax la, Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Lim ma jox rek dinaa ko delloo. Ouzin, loo ma jox dinaa la ko delloo, te loo ma may ma yóbbu ngéwël. Su bis ba Max Crési, man dama di xale bu ndaw. 2 ans, 2 ans, 3 ans plus tard je serai jeune star teg ci sadi. May leen ma pareegu ma te du ma liggéeyee dig. Gis nga bu ma ne kirtim di nga xam ne góor tigi mool ne taral. Su boobaa di nga toll sama kaw comme watar, te dinaa la tër. Boo ma jël see, ma jële la ba kër Jali ba Kuyaate, nga xaar ma, ma xattar bi la ba kër xaar mbay ma jaaga. Man ma daw na raay jóg avancé.
Acca, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ginnaaw bi ñu la nuyoo, sant la, jaajëfal la. Sadio, dañoo for ci weewu béy Ci Max Crazy mu wax benn wax ju doy waar bu am solo, te defe naa ni wax jooju dégg nga ko, man it dégg naa ko. Dañ ni ko: ndax xam nga Fils de Fodé? Mu ni ma bu leen ma sonal ak ay wax, ndax Fils de Fodé àll bi la toj, te àll bi mbooyo moo fa am, keppaar amu fa, ker amu fa, bëre bi mi ngi arène nationale. Ñu ni ko déetawaay. Max Crazy dellu tamit ni Sadio mënul bëre dóor, bëre simple la xaw a mën, mënu ko sax, daf ko xaw a mën. Léegi Sadio, dama lay laaj, lii bëre simple du bëre dóor. Léegi bëre dóor bi nga xamante ni tey Max Crazy daf la ci woo, ana lan nga war a indil askanu Sénégal ak rawatina supporters yi nga xamante ni dañoo mobiliser wu topp ci sa ginnaaw?
Nee naa la saagante yaa koy xeex, yaa xam te xeex la. Te Max Crazy xëy na day wax nii rek pour neexal làmb ji. Loolu j'aime ça, man j'aime ça. Li muy wax nii j'aime ça, mais na xam ne waxul ak ragal, waxul ak tapet. Man li ma compétir du ko compétir, ndax fépp laa bëree. Bëree naa lutte simple, bëre naa jàppal ma jàpp, bëre naa roofoo, bëre naa lépp. Kon man mënu ma jaaxal ci bëre. Waa Daaru Xudóos nag, dama leen di ñaan dara, mooy kii ngeen di gis di Boy Balde, di leen ñaan bu amatee combat, ni ngeen génnee nii na ngeen génnee noonu. Bu leen ma supporter, supporter leen kër Fodé Doussouba. Man loolu laa gëm, supporter leen kër Fodé Doussouba. Yéen ñëpp maa ngi leen di woo ngeen ñëw jàppale ko. Mu ngi war a bëre moom ak Dugar Pël. Maa ngi woo ñëpp. Abdallah Naar bi, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo ñëpp, sama doomu baay, maa ngi leen di nuyu baax, di leen.
Mais Sadio, dañu dégg mbër mi ni moo mën, moo ëpp doole, moo gën a féete xale. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, mais maa mën, maa ëpp doole, maa gën a féete xale, loolu waxi neex la rek. Xam nga la laa leen di wax, sama gars yi, avancé, avancé.
Waa léegi ayca, bu loolu weesoo, Sadio, site bi nga xamante ni ñoom ñoo la ñëwal.
Maa ngi woo bukki yi, di woo waa kër gi. Sant naa laat tamit bu baax.
Lan ngay wax ci site?
Laat si la site bi, dama leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ñii kenn du ñoom, du ñu nit, mbër lañ.
Ndax ba ñëpp demee, ñoom ñoo ñëw.
Ma ne du ñu nit, ay mbër lañ.
Kon gënal so yokk sant gi.
Waa, maa ngi gën a santaat site bi bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na dem ba nekk télé. Na ñëpp abonné nag. Yéen waa Daaru Xudoos, bu ngeen seetaanee affaire bi, yéen ñëpp abonné leen ngir Yàlla.
Suñu la bëggee rek, na ñëpp
abonné. Jox la ñun ñëpp nag, da ngeen may gunge ba sama gaale pour koñ bi xam ne waaw, mooy loolu.
Dernier kàddu bi lan la?
Dernier kàddu bi mooy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax rek waaw. Dembis, Yàlla na ko Yàlla may combat. Babacar Top, Balla Pépinière, bàyyuma kenn. Di leen wax ah waa koñ bi yëpp, Boy Kolda moom it am na combat, na gaa yëpp jug. Di leen wax ni xoolal, amul ragal. Moussa, ñoom ñëpp, bàyyuma kenn, su ma limee rek damay juum. Maa ngi sant baax, di gërëm. Avancé.